Maa ngi tudd Abou Dramé, dëkk Dakar fii Bargny, mais Mbour laa doon liggéey, fa laa nekkoon quoi, fa la ma accident bi dalee. Waaw, dafa am benn colonel boo xamante ne man donc nag ñun ñaar xamante wuñ sax, mais dañoo xamante par hasard nii, parce que samay xarit la àndaloon. Ñuy ànd ak ñoom benn guddi, fekk jour boobu sama soxna nasaraan mu ngi fi, mais comme dañoo nekkoon si ay problème, ma ne man du ma génn quoi, parce que bëgguma dajanteeg moom si biir Saly ak ni ñu nekk amee problème noonu. Ma tëdd sama kër. Léegi bi mu àndee, bi mu ñëwee, moom mu ngi àndoon ak samay xarit yu jigéen. Ñu toogee, ñoom ñoo nekkoon boîte jour samedi le 14. Man maa ngi woon sama kër Mbour. Ay le 15, ay 5, presque 7 heures du matin, si lañ ma woo téléphone, ne ma ñun de dañoo am ku ñu àndal, mais dafa xaw a màndi te mu ngi gaare oto bi benn lieu te ñun xamuñu fi. Ma ne ko léegi da ngeen di woo ut gardien bu nekk foofu, ngeen wax ko fan la, man ma ñëw jël si leen ko, maa ngi ak permis. Après si la jox gardien bi, gardien bi expliqué ma, ne ma ñu ngi hôtel fi file bi la si bunt bi. Ma ñëw si bunt bi, fekk fa si laa dajee colonel bi foofu, Samba Tall. Bi ñëwee ñu daje foofu, moom mu ngi toog, mu ngi màndi, taxaw si buntu oto bi, commencé saaga noonu. Ma egsee, ma ne xale jigéen ñi léegi comme kii dafa màndi te fu muy ñibbi dafa sori, léegi dañuy ut benn solution, mooy ñu xool ban oto moo leen di yóbbu yéen, man après man ma yóbbu ko, parce que ñun ñëpp mënuñoo nekk si biir oto bi, en plus comme dafa yor arme. Léegi moment boobu la ñuy discuter di wax noonu. Après heureusement si la benn xale bu jigéen ma woowoon, maanaam Buri, si la ñëw. Bi Buri ñëwee, indi ànd ak benn taximan bu ñuy wax Sa Touba. Après si moment boobu la Sa Touba ñëw, ma ne ko léegi yow da ngay yóbbu xale jigéen ñi, comme ñun ñëpp duñ xaj ci oto bi, man ma yóbbu kii. Léegi si lañ d'accord ñun ñëpp si loolu. Après Samba Tall si la yéeg si oto bi, jox ma caabi ji. Mu yéegee, ñu taal départ ba si 30 mètres bi, mu ne ma man mënumaa ñibbi nii parce que dama sonn. Ma ne ko mais am na hôtel bu nekk fii, mën ngaa reposer si biir hôtel bi foofu ba nga kii, après nga dem. Mu ne ma waaw. Ma ànd ak moom ba si hôtel bi, wax ak ki nekk si kees gi, mu ne ko waa ji ne ko 18 000 la. Ma ne ko ndax yor nga xaalis? Mu ne waaw. Mais moment bi ñuy wax noonu yëpp, boobu arme pistolet bi ak sac bi mu ngi si man. Léegi si la wax noonu, waa ji daal di koy expliquer, mu ne ko man yor naa xaalis, yëkkati 18 000, 20 000 jox ko. Mu ko joxee 20 000, ñu dugg, waa ji jox ko chambre bi ak caabi yeeg yëpp. Ñu ko joxee yëpp, après si la expliqué ne ma léegi man maa, ma ne ko man maa ngi ñibbi, jël sac bi ma jëloon si moom bi defoon arme bi, daal di koy teg, jox ko ko, mu teg ko si kaw coiffeuse bi. Ma génn. Bi may génn si bunt bi nag, si laa dajeek waa ji ki nekk si hôtel bi, mu ne ma xaaral ma delloo la 2000 yi, parce que dafa yaakaar ne ñoo ànd. Ma ne ko non, kii ànduñu, dama ko doon indi rek pour mu noppalu ko fii, mais man damay dem, boo paree moom ngay jox monnaie bi. Après bu ñu expliqué noonu, waa ji ne ma kon xaaral ma yóbbul ko ko. Ma ne ko mais defal attention parce que dafa yor arme. Léegi nag waa ji si la tiit, ne ma non, ñun suñu hôtel kenn du fi dugg ak arme, en plus ku màndi. Ma ne ko ah, dafa yor arme de, boo koy jox weccit bi daal nga def attention, parce que ku màndi am na nooy duggee si néegam, mën naa tiit wala yaa quelque chose. Après si la na ma léegi nañ dem, man ma récupérer arme bi ba mu nelaw ba yeewu. Léegi bi ñuy dugg nag si biir, bi ñuy duggaat si biir hôtel bi, ci lañ fekk sa waay taxaw si buntu chambre bi, téye arme bi ci loxoom. Waa ji ne ko indi arme bi, mu ne ko non, du ma ko joxe. Bi mu ne ko du ma ko joxe ne ko sa waay insisté, si la armé wu daal di jàkkaarloog ñun. Man maa ngi taxaw, waa ji nekk liggéey si hôtel bi mu ngi taxaw. Après si la waa ji ki nekk liggéey si hôtel bi si la daw daal tëj bunt bi. Man instant yii mënu ma daw parce que maa ngi taxaw. Bi kee dawee nag, si la ma ko dóor, si la ma ko dóor, mu dal ma fii, man ma daal daanu. Waa ji tëj bunt bi, daal di daw génn. Moom bi ma ko dóoree dafa daw dem si bunt bi, fekk ñu tëj ko. Léegi instant yii mënatul génn hôtel bi. Si la nekk si foofu di jaaban, di def tour noonu ak arme bi. Après clients yi nekkoon foofu, heureusement clients yi ñoo yeewu, mu sànni arme bi foofu ak bagage yi mu yoroon, daal di tëb miir. Bi mu tëbee miir daal di génn.
D'accord, balaa ñuy gën a sori, dañu ne Mbour ngay liggéey, lan nga doon liggéey?
Man commercial laa doon def, commercial électrique solaire.
Fan?
Croisement Saly.
Croisement Saly, ñu ngi la fekk, nee nga baax nga dëkk.
Waaw.
Ñu ngi la fekk fii Nord Foire.
Waaw, fii sama kër tante la.
Sa kër tante la.
Parce que bi ma génnee hôpital, mënu ma woon dem Bargny, parce que ñoom dañ ne woon dañuy jël en charge pour may def kinési fii. Léegi nag, comme loolu la ñu waxoon, ma ne léegi man du ma mën a dellu Mbour di ñëwaat fii, te comme bu ma nekkee Bargny day xaw a sori ak trajet bi. Après si laa ñëw sama kër tante fii.
D'accord.
Waaw, xale jigéen ñi, franchement, avant ma bi may soog a dem Mbour laa leen xam, parce que Mbour man dëkkuma fa, liggéey rek moom fa yóbboon. Presque def naa fa 10 ans. Ma fay dem boobu mënulu ma sama bopp dara. Si laa leen xam, Yàlla def ñu seqoon jàmm, parce que ki ma si woo, buri mi ma si woo palaasam, man sax saa yu may liggéey wetu palaasam laay ndikkee, parce que moom mu ngi yor foofu benn salon si Saly Center bi foofu. Chaque jour nag fa laay ndikkee, su ma wàccee tamit, su ma deful dara, fa laay toog di waxtaan. Ñu wax na ñun ñu xamante ñun ñëpp.
D'accord, da nga tàmmoon di génn ànd ak xale yu jigéen yooyu wala?
Non, daan naa génn ak sama soxna bu fi nekkee. Bu fi nekkee damay génn, mais bu fi nekkul nag rarement laay génn, parce que sama liggéey may ma ko.
Buri nga ci xam wala xam nga ñu mu àndaloon?
Buri laa si xam ak Adama, te Buri dafa marié, Adama dafa marié. Buri jëkkëram dafa gaañu, même pas yàggul dara.
Adama am jëkkëram?
Adama jëkkëram mu ngi France. Moom maanaam moom vendredi la ñëw, samedi la affaire bi am.
D'accord, ñoom ñi kon bi nga demee, ñaari xale jigéen rek nga fekk ak colonel bi?
Ñoom ñaar laa fekk, mais keneen ki ma fa fekk rakk Adama la, ma kooku miinante xamante wuñ bu baax, benn yoon lañ mës a gisante.
D'accord, ñu ne lan ngeen séq ak colonel ba loolu yëpp xew fa, ba ñu yow ñu woo la?
Non, franchement nag, li ñuy seq ñoom xaw ma ko, parce que bi ñuy ànd di dem seen soirée, man fekkuma fa. Man jusque rek Buri moo ma si woo téléphone ne ma kaay jël si ma. Ma ne ko man sama oto instant yi yoruma ko. Ma ne ko si laa ko woo, ma ne ko léegi fan nga nekk? Mu ne moom mu ngi buntu King. Ma ne ko léegi xaar ma woo Adama laaj ko fan la nekk. Si laa woo Adama, jot Julie, mooy rakkam bi. Bi ma ko jotee si laa ko laaj ne ko fan nga nekk. Moom d'ailleurs que dëkku fi, xamul sax foofu. Si la ne man xaw ma sax fi ñu taxaw nii, benn waaye la ñu àndal moo ñu invité woon, fa lañ nekk nii, mais ñu ngi nii taxaw, moom daa mandi gaare oto bi. Ma ne ko léegi da ngay laaj gardien yi mu wax la fan nga ne nekk. Si la jox gardien bi téléphone bi, gardien bi ne ma ñu ngi file bleu. Après man si la, parce que boobu yóbbu ma sama oto, parce que sama oto boobu mu ngi sama soxna. Si laa jël taxi, moto sax laa jël dem fekk leen foofu. Moto bi kii la, mooy taxi Jakarta yi xam ne ñooy kii léegi, moom laa jël fay ko mu yóbbu ma foofu. Parce que comme nee na moom ma ñëw jël si ko, ma ne xaaral ma jël moto boo xam te ne su ma demee dina ma mën a déposer foofu. Après man moom Samba Tall moom si bi, parce que man xaw ma ko, mais après bi ma déggee si renseignement yi, gars yi si lañ ne ma Nations Unies la nekk, moo présenté Nations Unies niveau Mali.
Niveau Mali.
Waaw, parce que mais nekkatul colonel au Sénégal, parce que dafa démissionné fii, civil la fi.
Ah, dafa démissionné Sénégal.
Dafa démissionné Sénégal, yàgg na.
Mali.
Léegi instant yi Mali la représenté waa Nations Unies.
Mais bi nga mujjee laaj ay information, ani mu ngi Sénégal?
Mu ngi Sénégal, mu ngi këram fii Wakaam.
Wakaam la dëkk.
Wakaam la dëkk.
Léegi
Parce que dernière fois mu ngi woo sama xarit bi di ko menacé, mu ngi ko woo di ko menacé naan ko.
Njëkkee def sortie. Bi nga njëkkee def.
Bi ma njëkkee def sortie, après dafa woo sama xarit bi ne ko léegi charge bi ma jëloon sax léegi jëlatuma ko. Sama xarit bi ne ko ah, lu tax? Mu ne ko waaw, parce que dégg naa dafa dem, dafa porter plainte te dafa dem si média yi wax ko fa. Léegi comme man sutura laa bëggoon te affaire bi amul sutura, léegi dama leen di bàyyi ngeen def lu leen neex. Te depuis boobu ba léegi tamit, franchement, man maay faj sama bopp. Barki démb urgence laa yendu ba presque def naa fa 2 fan.
D'accord, loolu kañ la woon?
Le 15 bi muy woo sama xarit bi.
Non, affaire bi.
Accident bi le 15, le 15 avant avril.
Le 15 Avril.
Mars. Non, mars. Avant avril, waaw. Bii passé nii.
Le 15.
Presque le 15 bii di ñëw nii lay am 2 mois. Dafa tëb daw. Bi mu tëbee daw si la fekk benn waay ju gaare bu génne otoom si garage bi di dugg di tëjaat garage bi, mu jël oto bi yóbbu ko. Léegi oto boobu nag mu yóbbu si la def soog, loo tax police jàpp ko. Après bi ko police jàppee, man ñëw nañ laaj ma, ma bind plainte déposé, mais dama toog ba si yàgg, comme jeudi lañ ko bàyyi, vendredi ñu génne ma hôpital.
Ban hôpital lañ la yóbbu?
Principal.
Dañ la jële Mbour?
Ñoom ñoo ma jë, man bi ma demee Mbour, dañ ma jëlee Mbour yóbbu ma principal. Moom Thiès laa yeewoo. Après ñoom, moom si boppam moo yebal ay nit, ñooñu ñoo ñëw Thiès jël si ma, indi ma principal si guddi gi.
Ñëwee principal laa nekk, bi may génn ay garab sax joxuñ ma ko, amul sax ordonnance.
Principal ñaata jour nga fa def?
Est-ce que def ma fa 21 jours?
Principal.
Waaw, normalement, parce que.
Ñu ngi la doon toppatoo principal?
Ah, ñu ngi ma doon samp ay butéel kese de. Bu ma leen laajee lu jëm si bal bi, ñu ne ma dinañ la ko expliquer. Ba ni may génnee waxuñ ma si dara.
D'accord, léegi lu ñu la wax si bal bi?
Waxuñ ma si dara. Saa yu ma leen posé question si bal bi, ñu ne ma bal bi li muy yàq yàq na ko ba pare.
Léegi ani bal bi?
Ba léegi mu ngi fi mu nekkoon.
Fan?
Mu ngi fii. Loolu.
Fan la dóoroon bal bi?
Fii la ma ko dóor, ci lii bi nii. Fii la ma ko dóor, mais nee na ma bal bi daa coincé si colon bi. Mooy wax mu ne ma dafa laal neer yi, moo tax mu téye sa tànk yi. Saa yi moom, à part de lu ko dalee fii moom ba sama tànk yi, yëgu ma si dara. Après sama ginnaaw gi, sama colon bi moom day tàng à tout le moment, day tàng, day tàng jër.
D'accord, léegi ñoom lan leen la wax pour faj la, lu ñu la wax?
Franchement waxuñ ma dara.
Est-ce que après jéem nga dem beneen hôpital?
Dew ma beneen hôpital. Barki dem bi ma affaire bi daana laatee, bi ma demee, sama rakk bi laa àndal ak sama tante. Bi ñu eggee tamit, ñu ngi fa bàyyi presque facture cent et quelques mille, te ñun ñoo ko fay. Bi ñu demee, dama ne leen amoon naa fi rendez-vous, mais urgence dañ ne ma non, ñaari kees yi bokkut. Waaye ñu ngi leen war a fay cent et quelques mille yoo xamante ne moom lañ fa def barki démb.
D'accord, léegi kon yow boobu ba tey mënuloo sa bopp dara, bal bi yaa ngi sentir bal bi?
Non, franchement mënuma la wax exactement fii la nekk, mais donc li ko dalee si kol kii si kaw nii moom ba si suuf ba fii day metti à tout le moment.
Ku la doon faj principal, ndax jàpp nga seen tur?
Major Ndiémé daal, xam naa moom moo yoroon, moo ñu yor, moom moo fa nekkoon, moo doon surveiller foofu. Moom waaw, moom daal laa si jàpp.
Léegi major Ndiémé, laaj nga ko lan moo la dal?
Major Ndiémé, boo ko laajee mu ne la man de moom médecin, xaaral médecin yi mag yi ñëw. Médecin yi mag yi buñ ñëwee 30 minutes duñ fa def sax 5 minutes, dañuy ñëw ne la yaa ngi si jàmm, nga ne waaw, ñu génn romb la dem. Boo leen posé question, ñu ne la ñu ngi ñëwaat, doo leen gisaat.
Léegi colonel bi moom, bi loolu amee, est-ce que doon na ñëw hôpital bi la seet si?
Mosu fa ñëw. Bi mu génnee ba léegi mosu fa ñëw, musul woote téléphone. Rakkam yi ñu doon gis sax as gisatuñ ko. Moom comme ni mu waxoon ne dafa jël affaire bi, dina ko jël en charge bi ñuy soog a bi ko affaire bi soog a am, mais depuis bi mu gisee ñu def première sortie bi ba léegi, def plainte bi, depuis boobu léegi déggatuñ ci kenn. Waaw, rakkam boobu doon ñëw moom, franchement hôpital bi moom moo fa nekkoon ak ñun, moo doon jënd garab yeeg, moo doon def yëpp.
Góor wala jigéen?
Góor la, ak am na rakkam bu góor bu ñuy wax Malal, am na beneen rakkam bu jigéen tamit bu ñuy wax Ramatulaay bu fa doon ñëw.
Mais moom colonel bi gisoo ko?
Non, mosuma ko gis.
D'accord, léegi ana xale yu jigéen ñi?
Ñoom ñu ngi fi, parce que d'ailleurs que am na ko fi war a ñëw dimanche. Waaw, ñoom duñ ko woowee sax du nangu leen jël, parce que d'ailleurs que ñoom dafa demoon foofu pour, xam naa ne pour kii leen, pour comme ni mu def Mbour rek, pour am nu mu def ak ñoom, mais xam naa ne ñooñ dañoo bañ. Waaw, parce que ñoom ñu ngi may woo, parce que d'ailleurs que nee na ma fa fuñ la woo, boo ñu soxlaa, boo ñu wooyee ñun ñu ñëw, parce que bu dul woon ñun affaire lii du la dal.
D'accord, léegi colonel bi, bi loolu xewee, porté woo ko plainte, li tax jàpp na ko, nu mu demee?
Ah, porté nañ ko plainte, jàpp nañ ko, ñoom ñoo xam lu tax ñu bàyyiwaat ko. Porté woon nañ ko plainte ba gars yi jàpp arrêté ko.
Mais am na si benn interview bu ma déglu, nee nga dafa signaloo benn papier sa nijaay.
Waaw, parce que ki waa ji jëm foofu, waa ji dafa ñëw jour samedi la woo sama ndijaay si guddi. Sama ndijaay woo ma ne ma ndax xam nga kii xaritu Samba Tall bi? Ma ne ko ma kii de xaw ma ko. Mu ne ma Thiès sa dëkk, nee na moom moo la jëlee Thiès indi la fi. Ma ne ko ah, peut-être mën naa nekk. Mu ne ma nee na suba dina fa ñëw. Waa ji bi mu ñëwee. Waa ji ñëw fa jour dimanche. Bi mu ñëwee fekk ma ko bi mu ñëwee maa ngi nelaw.
Moom fan nga nekkoon?
Maa ngi principal. Bi mu ñëwee mu ne sama nijaay bi booy bi dem naa Mbour, gis naa ay xaritam, léegi expliqué ne ma li mu doon liggéey ak yëpp. Mu ne ko ana yaayam? Sama nijaay bi expliqué ne ko moom yaayam mu ngi Dakar. Mu ne ko léegi dama am benn xaalis boo xam te ne dama ko koy jox pour yaayam la, parce que xam naa ne booy bi moo ko doon jàppale. Sama nijaay bi ne ko waaw. Léegi sama nijaay bi ñëwee yee ma ne ma léegi kii nee na bam xaalis bi muy jox sa yaay pour jàppale ko. Ma ne ko nee ko balaa maa jël dara na ngeen dem si huissier bi mu def ko papier yu leer, ngeen ko kii ko signé ko ba pare. Waa ji daal ñëw ne ko léegi nañ dem. Bi ñu demee huissier bi, kooku ne leen du ñu liggéey tey parce que dimanche la, da ngeen di bàyyi ba lundi ngeen indi papier yi fii ñu xool ko. Xam nga waa ji ne ko non, Ne sama nijaay léegi comme noonu la, waa ji Abdou Karim la tudd, ne ko comme noonu la.
Avocat la wala lan la wala
Nekk moom dafa présenté na xaritam la, nekk ne avocat am la.
Nu mu tudd?
Abdou Karim.
Abdou Karim naka?
Abdou Karim rek laa xam.
Nu mu mel?
Benn waa ju gàtt la nii.
Ñuul, xees?
Dafa xaw a ñuul. Bi mu ñëwee mu expliqué loolu, nekk man après bi ma leen waxee loolu, man si laa tëddaa, parce que boobu perfusion yi mu ngi ma jàpp. Léegi si la ne sama nijaay bi léegi dañuy signer papier yi, léegi nga déposé ko foofu lundi, ñu xëy ñu dem foofu. Après bi mu ñëwee, nekk ne papier bi mu def xaalis bi, dafa defaale beneen papier si suuf buy wane ne bu représenté ne Abu nee na baal na Samba Tall, toppeewu ko dara. Léegi ñaari papier yooyu la tegle. Bi mu ñëwee mu jox sama nijaay, moom jàngut, moom mu ñëw signé ko. Man jàngu mu mosuma toog si école. Bi mu ñëwee sama nijaay yeema ak papa sama xarit bi daal di ma koy jox. Man tamit comme ñoom affaire xaalis lañ doon wax ne moom la ñuy jël pour jox ko sama yaay pour jàppale ko, man pour man papier boobu la. Man après si laa signé, ñoom ñi jël papier boobu. Bi ñu ko jotee, papier boobu bi ñu ko jotee lañ gëj hôpital ñoom ñëpp.
Après ngeen soog a xam ni que.
Man bi ñu ñëwee ba jour bi may génn hôpital, si laa taxaw laaj waa principal pour sama certificat médical, ñu bañ ne duñ ma ko jox. Si laa ne kon affaire bi luus na, am na lu si laxas. Si laa laaj sama nijaay papier yi, sama nijaay jox ma ko, ma foto ko, am ku ma ko yónnee, kooku moo ko lire, expliqué ma. Si laa soog a après woo sama nijaay, ma ne ko da ngeen def erreur parce que papier bi nga signé ak liñ la wax bokkut. Sama nijaay bi si la génn jël papier bi, am ku mu ko jox, kooku xoolal ko, ne ko booy bi wax na dëgg parce que dañ leen a nax. Après si lañ dem ba si xam ne ñoom Samba Tall si la woo sama xarit bi ne ko waaw, ki leen jox xaalis bi, kooku amul lu mu mayee, man maa ko joxoon pour juste rek jot signature boobu si moom.
D'accord, ñaata la leen joxoon?
Si li ma dégg, nee na jox na leen xaw ma 5 millions.
5 millions.
Waaw, 5 millions moom la jox sama nijaay bi.
Animu?
Sama nijaay bi mu ngi fi. Laaj naa ko, nee na moom carrément bi avant nga génn hôpital bi léegi si la loolu lañ leen si nga doon faju, te faju boo xamante ne tamit je sens pas bien, gisuma si benn avantage à part bi ñuy duggee si ay dugga naan dem nañ si ay sëriñ yeeg yu kenn xamut. Instant yi daal franchement maa ngi nii toog toog.
D'accord, léegi yaa ngi doon wax ni que da nga am soxna, am ngay doom?
Am naa benn doom.
Animu?
Mu ngi sama yaay.
An sa soxna?
Sama soxna kenn ki nekku fi, mu ngi France.
D'accord, ak keneen ki?
Mu ngi nee taxaw.
D'accord, léegi ñu bàyyi la, lan nga bëgg?
Lu ma bëgg mooy jéem a Yàlla dimbale ma ma jóg si lii, ñi si war a jàpp ñuy jàpp si, parce que d'ailleurs que sama yëpp a taxaw. Le 1er avril bi passé ni France la ma waroon fekk ma dem jëli samay bagage pour ñëw liggéey, parce que d'ailleurs que sama déposement déposé woon naa ko pare, corona bi moo téye woon pour ma mën ko récupérer ji. Sama billet ba léegi récupéré gu ma ko parce que jëndoon nañ ko pare, mu ngi nekkoon ci samay liggéeyu bopp. Mais mosuma toog fii lu yàgg. Su ma demoon Maroc liggéey, maa ngi dem naa France liggéey. Damay dem solaire laay liggéey. Dafa amoon samay xarit yoo xam te ne ñoom dañuy fabriquer, ñu nekk Turquie. Suñu fabriquer ay batterie solaire ak yooyu, man su ma demee dañ ak sama soxna dañ ñuy jox, mu ñu joxee ñu fay 10 % wala 30 %, ñu ñëw jaay, ñu jaayee moom mu dem ràmb fay leen. Man amuma contrat ak ñoom parce que comme soxna si moom moomoon entreprise bi, man dama doon def porteur d'affaires ak ñoom. Bu ñu indee man maay jaay, marché bu ma jaay ma am ci 15 % wala 10 %. Loolu laa doon liggéey ak ñoom. Instant yi sama entreprise tëj na, sama liggéey bi yëpp arrêté na. Waaw, nguur gi mooy Samba Tall moom dañ ko war a yar comme ku ñuy yaree xale.
Est-ce que porté waat nga plainte?
Mais parce que d'ailleurs que xam nga man damaa jàngut, xaw ma si yooyu dara. Jël naa ay avocat yoo xam te ne ñoo si war a taxaw, mais su ma waxee dañ naa ma xaar, il faut bi passé dañ ne moon waaw, il faut que média yi jot si ba affaire bi kii, parce que comme borom doole la, il faut que média yi jot si affaire yooyu.
D'accord, pour nga mën a porté waat plainte.
Waaw, parce que déjà juge bi nekk Mbour rek, barki dem bi ñu bi ñu biñ ko bi ko ki wooyee fii téléphone, ni mu waxee rek man dama ne maam Kumba mi mën naa ko kii, mu ne ko juge bi mën naa man ko bu yeboo nga bañ a am si moom sax yaakaar, parce que ni mu waxee nii, parce que juge bi ñu woo muy taxaw di yuuxu naan waa booy bi moo ko baal, ñun amatuñ leen lu mu siy def, xaw ma ko.
Mais normalement bu la neexee mën nga porté waat plainte. Mais même boo ko baalee sax, yoon war na am lu mu ko toppee.
Ah, mais man xaw ma, xam nga fii moom Sénégal, bu doon Europe moom, man xam naa ne dinaa xam fa ngay fi ngay taxawee, wala Yàlla bu ma dimbali woon ba ma mën a dox, dinaa xam fan ak fan laay taxaw. Mais question yi comme mënu ma def dara, peut-être Lii rek mooy solution bi, ni ñi si war a jot jot si.
Léegi da nga bëgg ñu jàppale la, genre yóbbu la à l'extérieur wala?
Luñ ci mën a jàppee rek ba ma mën a Yàlla may ma mën a doxaat ba jàppaat pour mën a liggéeyaat sama liggéey, waaw, loolu rek laa.